رليت عن المولى تعالى الذي ربا فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا. بي قد اليوم عبدا ربي حكيما دواما للإستغفار بابي قد قنيت اليوم عبدا بشكري. وأني يقوم الآل ونال وصبا نبت لخال الله عبدا مراتلا لسجر الأكيم أن جنابي إذا سبا أراتل ما دمت أيا وأكتفي. وعن بي إبليس أنا متى دبا إليه تجاي وهو مخن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبير بي دفع وجلبا. رليت بي ربا كريما مكرما وغان الإداء والأرض والبهر والتلبا. أخكساي على المولى بلادي سوي البلا ولي وجو ما لا بتدبيري سلبا. نويت نارا لتوبى باسمي وأودت جسمي وأودت خلبا. نويت نار يا لتوبى به وعودة جسمي وعودة خلبا. إلا الله والمختار رياجة من مالا عباداتهم إشياء نربي الورى ألبا. مرامي يسقيني رب مقدم خديم له ملك أو شرق والخربا. نجاتي من الله داء والبهر والبلاء خريبا ويدا من أفيس الملا جربا. فدعني تعالى بعد ما كنت هالكا بجاي لسي قد سين الأم والحربا. أناجي في شر وجير وأرتجي فلاي وإسلائي بي ألا وتربا. سللت له لا للأدى ثم كان لي وكان الكتاب الأبو يكسب الكربا. سللت له لا للأدى ثم كان لي وكان في الكتاب الأبو يكسب الكربا. أداني بي ربي وأهدي بنوره.
Jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Tey nag yemoo ak lii di alxames, nekk 10 fan ci weeru juillet atum 2025. Départ nañu Libreville ci suba, waaye départ ci barab bi nga xam ne mooy Montagne Sainte. Ngir lan? Fas yéene dem fi nga xam ne moom mooy lii di Mayomba, ngir toppaat nag jéego ak liggéeyu Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Bin départ fi nga xam ne mooy Libreville, jaar nañ fi nga xam ne nii moom mooy Antum, waaye ginnaaw bu nu génnee Antum, jaar nañ fi nga xam ne mooy Kangu, waaye bi ñu bàyyi ko Kangu tam jaar nañ Bifon. Bi ñu jógee Bifon nag lañ war a tabi fi nga xam ne mooy Lambaréné. Yoon wi nag mbokk yi, gis ngeen ko nii, muy yoon wu lëndëm wu bari ay garab yoo xam ne am na ci garab yoo xam ne ëpp na 50 mètres, te yaatuwaay bi tamit foo ko takk weesu na ko. Ba ci lu mel ni waax yi, da ngay gis boo xam ne day ëpp 15 mètres. Lii di la wan rek ne ndegam àll bi moo la demee nii ci 2025, 1895 boobu ak léegi, boo ko xoolee muy 130 at biñ fi indi Serigne Touba, nan la àll bi meloon. Mbokk yi, bi sëñ bi ñëw, gaalu machine amuloon, waaye boobu ay looco la, waaye terewul ba muy génn moom Cheikhul Khadim, Cheikh Mat Bamba Khadim Rasoul, boppam taxul ba muy génn. Amoon na lu ko musal moom ci boppam, amoon na lu musal ay bokkam, waaye nag daa ñëw ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunatawul xara wa ni Ahmadu. Kon bu fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyee xeetam, mu ne wut mutal Mustafa an kulli mafsaratin wal tarhamil xalqa yaa man jaddahum bada. Cheikhul Khadim wee ne yaa malikal mulki yaa man jallaan xawadin irham jami alwara yaa adiyan rada. Loolu moo waral nag bi muy ñëw ci barab bi, dafa ñëw ngir xettali mboolem ummata Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye beneen bi tamit mooy fas yéene liggéeyal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye beneen bi nag War koo jox daraja yi gën a kawe ba mu jiitu mbooleem way jiitu ñi, waaye tamit ñiy liggéeyal Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam, muy seen kilifa di Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, yéen a ngi ànd ak Tawfekh Production ci tukkib nemmiku fi Sëñ Touba jaaroon ci barab bi 1895, waaye ànd ak As-Samadiyya TV ak Touba TV ak Touba ca kanam, waaye ak Touba Vision, ngir fas yéene ànd ak yéen liggéey bu am solo bi. Waaye nag nu ànd kook nag ki nga xam ne mooy Serigne Khassim Sarr, doon président relation extérieure bi nga xam ne moo ne ci liggéey bi. Sëñ Khassim, foog nga jege ñu tuuti, bëggoon nañu xam liggéey bi ngeen di def muy Caravane Mayumba, kañ la tàmbali ak it nan ngeen ko doon ñëwee ci yoon wu njëkk wa, ndax dégg naa yoon wu njëkk wa lu metti la woon, lu doy waar la woon, waaye pas-pas ak pëseef moo taxoon loolu am. Sëñ Khassim, yoon wu njëkk nan la demee woon?
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Mbaye Tine, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziare, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi topp karawaan bi ci mboolem chaîne yi nga xam ne moom nga tudd fii, muy Tawfekh ak Touba Vision ak Touba ca kanam yëpp. Ñu ngi nii ci yoon yi, comme ni nga ko waxee, jëm Mayumba. Mayumba nekk yoon woo xamante ne bi yoonu metti la, yoonu gudd la, waaye nag sëñ Touba jar na ko. Boo fàttali ko ci 100 at ak nangam ci bi fi sëñ Touba doon ñëw, kon na nga xam ne lu doy waar la woon, waaye teewutul sunu jàmbaar ja wane fa, wane ngor, wane jom, maanaam ci liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tey jii nit ñi di bàyyi ko fépp ci àdduna bi di topp jaar-jaar yooyu. Kon loolu tawféex ju rëy la. Comme ni nga ko laajee nag, maanaam karawaan bi ak biñ koy tàmbali ni mu doon demee, comme niñ koy faral di waxee rek, ñu ko ànd ak sëñ Cheikh Mbeng, gannaaw bi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal Bousso amoon na xalaatu taxawal liggéey bu toll nii, tombe itam ñun ñu amoon pas-pasu at mu jot itam ñu àgg def suñu yëfi murit, dem ca barab ba, durus fa xasaayit, jàng fa alxuraan, durus fa ay xasida ba sunu xol sedd rek ñu dellu si waat. Def nañ ko 2 ba 3 at yoo xamante ne bii ci ay mbooloo yu ndaw lañ koy àndal, ba bi nga xamante ne bii sëriñ bi mi ngi defar ay kayit yoo xamante ne bii ngir liggéey bi gën a ñoŋ, gën a ma gën koo sécuriser, ba nga xamante ne bii vision bi ma amoon, nga xam ne moom jëloon na yëfi yem Gabon, waaye bëgg fépp ci àdduna bi fu nit nekk man cee ñëw, tax mu taxawal kayit yoo xamante ne bii ànd ko ak mboolem taalib yi nga xamante ne ñoo nekkoon Gabon, sëñ Cheikh Mbengue ñëpp, ba tax bi nga xamante ne bii Yàlla dogal na mu jóge fii itam, teewu taalib yi takku ànd ak njabootam gi, ànd ak soxna Jaara mi nga xamante ni moom soxna May Galas nga xam ne moom la fi bàyyi, mu doonoon jàmbaar joo xamante ne bii ñi ngi leen di ñaanal sunu borom doolu leen yërmande ak njéggal, seen njaboot yi fi des itam ñu leen di ñaanal sunu borom yàggal leen fi. Waaye daal liggéey bi noonu la doore. At mu njëkk mi nga xamante ne mi fi la Sëñ Fallou Bousso jóge daal, ci lañ ko ànd ak soxna Jaara def première édition bi nga xam ne boobu national lañ ko def.
Mu nekkoon Serigne Khassim Sarr di président lii di commission relation extérieure, nga xam ne képp ku bàyyi ko feneen fu dul réew mi moom moo lay saytu. Jox nañu ñaari information de taille. Benn bi mooy am na benn pèlerin boo xam ne bàyyi ko na France, am na keneen ku bàyyi ko Angleterre, waaye tam am ñu bàyyi ko Sénégal, ñi bàyyi ko Gambie, ñi bàyyi ko ci yeneen réew yi, ñëw ci barab bi ngir fas yéene lan toppaat jeexitali Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon mbokk yi ne ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di soññ rek ci liggéey bi ne ku ne rek lu la sëñ Touba jaral. Dañu ne woon nañ leen dem Gabon, moo nekkoon slogan bi ñu doon tàmbalee, waaye tey ji nag nan dem Mayumba la ñuy wax. Waa France ñëw nañu, waa Angleterre ñëw nañu. Kon mbokku taalibe yi, fu ngeen mën a nekk, yaakaar Cheikhul Khadim, fii nu jëm nag projet yu am solo moo fi nekk, yoo xam ne lu mel ni barabu Soxna Jaara, lu mel ni complexe, lu mel ni daara, lu mel ni juma, loolu yëpp ñu ngi ko fi waajal ngir lan? Fas yéene Cheikhul Khadim ni ko sun borom may, nga xam ne jumaam jee ëllëg yow mal xiyaam du rab, du mabbu, du daanu, waaye du maxe. Moom lanu fas yéene nag fépp fu mu jaaroon rek ñu mandargaal ko sunu kemtalaay kattan.
لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. لله شكري في شهر ربيع نعم على ابتداء التي اختار قربانا. قد أقبل الخير ممن لا شريك له في الملك والأمر إشرارا وإعلانا. دعوت بر الرحيم نعم كرمنا في البر والبحر في اليوم توسعة حتى أقيم لدين الله أركانا. ربيتني فالتعب للعام يا سمدئ إدمان خيرا وإسعادا وإسكانا. ربيتني بعد إطعام وتروية عن يوم تروية اسجد سديانا.
Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul nee na fii laa doon ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kamaalul wirasa. Nee na fii laa mujj di jant itam boo xam ne fekk naa tiim adduna bépp. Deftul karima wa atabalil xira wala azalu misla chamsin fil qura. Moo na day ca Sénégal wala azalu ka saaji fil qura la waxoon, waaye fii wala azalu misla chamsin fil qura. Barab bi la weer yi ak bis yi ak saat yi yëpp sëpp du jëmm ñëw di ko siyaara. Fii la ko Rasulullahi daan fekk, fii la ko malayka yëpp daan fekk, fii la ko ruuxi nit Yàlla yëpp daan fekk. Fii la tumurankee moom Xaadimu Rasul te saalitul. Fii la xiifite lekkul, fii la marete naanul, fii la gëmmentoo te nelawul. Fii la tale boromam dëgg dëggi tal ba lu nekk dox digganteem ak tubaab yi ak labbe yi ci luñ mën a nettali ak loo xam ne ñoom sañun koo nettali.
Macha Allah.
Kon Serigne Touba rek, Serigne Touba rek. Waaye nii yoon wi mel ak nii barab bi mel 100 at ci ginnaaw, kenn ku ne xamoon na ne doy na war. Ndax ren jii di 2025 kat doy na war, dara woyoful. Kon nag ku ko delloo foofa gën a doy war.
Jërëjëf Serigne Djili. Kon mu mel ni xasida wala xadd karam naa fii la ko sëñ bi defee, nga xam ne dellusiwaat bi muy dellusiwaat da cee ñaanoon ne suñu borom nga def sama dellu nekk texeg mboolem xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kem ba muy génn looloo ko taxoon a génn, waaye amoon na ko fii ba muy delluwaat ij'al rujuu yi ilaa qawmi sa'adatana wal takfina yawma jam hu xalqun yaraan. Lii mooy premier point escale ginnaaw bu ñu déparé fi nga xam ne mooy Libreville, fi nga xam ne moom mooy jumaay Montagne Sainte. Tey ñu ngi fii ci Lambaréné, premier point escale bi. Xam naa ci kanam tuuti daan dellusiwaat ak yéen incha Allah ci ay interview ak yeneen gitaay incha Allah rabbi.
رب الغفور الخادم يا ذا عني مفايز ببار ما ينبع قد ما عني ذنبا وأني زبيبا ولي جاد بالقرآن وسنة التي تكف الإدى والحار والنار وشبا. عني سبا في ولي قاد أخرادي بتسقير من تقوا ولي جاد بالحسنى وعن من سبي سبا.
Jëf mbokk yi, comme niñ ko waxee woon rek bi ñuy waaj a dugg Lambaréné, ànd nañu ak yéen ñëw nañ fi nga xam ne nag mooy Lac Tchad, nga xam ne ndox mooy sotti ko ci barab bële. Saa bu ñuy dem nag fi nga xam ne mooy Mayomba, fii la ñuy wàcc dalluwaale mosaale tuuti xéwal doo ko mën a jàll. Sëñ Fallou, départ nañ nga ànd ak cortège bi, lan nga nu mën a wax ci yoon bi?
Salaamaaleykum mbokki taalibe, ñoo leen di ziar yéen ñëpp, di leen jaajëfal. Yaakaar naa ne bi mooy sixième édition caravane Mayumba. Premier bi ñoo ngi ci commencé woon ba 2 ba 3 ba 4 ba 5 ba 6, mais tey mën na ne mbooloo mi gën naa tëb. Jóge nañ Libreville depuis 6 heures du matin, def nañ de Libreville jusqu'à Bifoun, Bifoun Ndiolé, Bifoun ba ñu duggee fa, après dugg Lambaréné. Ba ñu duggee Lambaréné def fa tuuti escale, deuxième escale bi, troisième escale bi ñoo ngi Lac Tchad. Lac Tchad, à chaque fois saa heure bu fi ñëwee fii la ñuy xewloo, mooy maanaam suñu beneen point boo xam fii la. Deuxième point bi mooy continuer waat route bi ba Mayumba. Moo tax à chaque fois saa heure bu ñëwee fi lay mbokk taalib yëpp di daje ci xewlu. Kooku moom duñ ko tënkoon ci programme boo xam ni moom la ne dafa bokk suñu feuille de route. Chaque année saa heure bu ñëwee rek fii la ñuy taxaw, mooy Lac Tchad. Lac Tchad boo xam ndox moo xam daf fiy sotteeku, ndox moom boo gisee sax moo nekk ci wet gële. Ndox mi moom macha Allah kenn mënu la définir ndox mi nan la mën doonaan doon na mbirum kéemaan daal. Tamit di jaajëfal mbokk taalib yëpp, di leen gërëmaat encore, di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak teewaay.
Ndax sëñ Maam Thierno ñëw na?
Maam Thierno mi ngi fi ànd ak délégation boo xam ne sëñ Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi loolu tamit moo ko fi yabal.
Waaw, léegi niñ ko waxee woon léegi rek, ñu ngi taxaw ak sëñ Fallou Bousso Tamba. Sëñ Fallou, ginnaaw buñ la siyaare ndokkeel la, lan nga yëg ci barab bi ak fi ñu jëm ci tënk rek?
Waaw, xam naa ginnaaw bi ñu nuyoo ñi bàyyi xel ñëpp, leen ziar bu baax a baax, ziar Cheikh Amadou Mountakha, ñaanal ko mu yàgg ci wér. Ñoo ngi ci topp gi ñuy topp jéego ku tedd ki fii ci Gabon.
Xëyee Libreville nga xam ne fa la wàccoon ci capital bi, wut si Mayumba. Mayumba xam naa lañ ci war a wax lu bare bare, dañuy bàyyi ba àgg fa rek wax ko, waaye ñu fàtt ñu xam leen rek fii nii moom jaar gi ñu fi jaar jaarug dallu la ak julli ak xëy na def yi fi ndaw ku ndaak yooyu rek. Waaye ku ne xam na ne sëriñ bu mag bi bi muy dem Mayumba jaarul ci yoonu suuf, jaarul ci tëli, jaarul ci rang-rang, jaarul ci ay gaal lañ ko dugal. Mu jógee Libreville jaar Cap Lopez jëm Mayumba. Bi muy jógee Mayumba itam noonu la def, jaar ci waat Cap Lopez dem Lambaréné, jóge Lambaréné jaar ci Cap Lopez ñëw Libreville ñibbi seen kër. Kon fii moo caat ñu ngi koy tuddee ab aw yoon la. Def naa sax jamono booba yaakaaruma ne sax yoon am na fi, wala bu fa amee itam du doon yoon woo xam ne buñ mën a jaar la comme nii ñu fiy jaare ñu. Ndax man mii 1995 Cheikh laa fi njëkk a ñëw di jëm Mayumba, te booba aw yoon la, waaye nag yoon bu xawoon a doy waar la, metti lool. Daal yëg-yëg bi rek mooy yëg-yëgu murit boo xam ne mi ngi jóg di jéem a xeeñ ci jéego ku tedd ki. Ñu xam ne donte jaaru fi sax, waaye nag jaww, maanaam jaww yi dëkk bi, jaww yi réew mi, rawatina fii nga xam ne fa lañ jóge léegi muy Lambaréné, moom tiim na ko, loolu rek kon day daal di rek. Waaye nag ñu xam ne moom fii moom bi muy dem Mayumba jaaru fi, jaaru fekk tànk, jaaru fekk gileem, jaaru fekk fas, jaaru fekk mbaam, jaaru fekk oto, loolu ko waxaale ma ko.
Waaw, sëñ Fallou, man dafa am loo xam daf ma xaw a jaxase ci yoon bi. Da ngay seen garab goo xam ne day mat 50 mètres, 130 ans après bi sëñ Tuubaa ñëwee.
Waaw.
Tey bi ñu indi fi sëñ bi yéen woon na lool.
Moom kay nag boo dee settantal nag forêt bi ak nature bi ak jaww yi Gabon ni mu mel moom, nga xalaat ku tedd ci bi ñu ko fi indi, nga xam ne booba gënoon naa lëndëm, gënoon naa ñàng, gënoon naa métti, ba léegi ni sax dafa métti. Léegi rek sëñ maam Cheikh may tooñ naan waa ku la jëloon rek daal lay sànni ci àll bi bàyyi la. Waaw, ma ne ko daa nga wétali ma kon. Waaw, ginnaaw ab Mbàkke Mbàkke. Waaw, kon loolu moom dañuy gën a delloo ci rek yëg-yëg bi nga xam ne moom la ab murid war a yëg, wala ab jullit sax laa wax, Sëñ Tuubaa moom bi muy liggéey ñëpp la doon liggéeyal. Waaw, yëg-yëgu fierté bi, waaye yëg-yëgu gën a bëgg sëriñ bi, gën koo sopp, gën koo gëm, gën koo doyloo, gën koo doxale suñu diggante suñu borom itam. Loolu daal jàpp naa ne bokk na ci li ñu ci war a mën a jànge. Ñu sant ñëpp ci gërëm ñëpp.
Liggéey bi nga àndoon ko sëñ Fallou mu metti woon lool, ndax ci yoon wi rek laaj nañ ñu ne yoon wu njëkk bi nga njëkk a dem fi nga xam ne mooy Mayomba, loolu moom yéeme woon na. Tey am na ku bàyyi ko France ñëw, am ku bàyyi ko Angleterre ñëw, lan nga yëg ci lu mel noonu?
Li ma yëg mooy noddukat bu jàkka ja fees maa jumaa ja, maanaam xam nga ab woote bu mën a doon wuy si rek. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam la sun borom woote la woon. Woote bu nga xam ni sun borom da caa dële loo xam ni daf ni maqaama Ibrahima fa man daxala kaana aminan. Woote sëñ Tuubaa bii nag nga xam ni moom moo bawoo woon Sénégal wàcc ci dëkk bi muy Libreville, mu daw lu war a toll ci milliers de kilomètres, ñu koy joow ci gaalu géej ba yóbbu ko Mayumba. Loolee ci atum 1995 booba Lambaréné gi nu woon ginnaaw booba 1995 Lambaréné gi nu woon ginnaaw booba yoon wu ko likkale ak Mayumba booba amul loolu ay piste. Booba foofu la yoon wu yem, goudron foofu la yem. Pont booba ñu jéggi, boo ko jéggee dootoo gis dara lul nga jaar ci ay piste ak ay pont dénk yoo xam moo la yóbbu. Nga xam ni jóge Libreville dem Mayumba ci booba jamono mooy tukki une semaine wala une semaine et demie yoo xam ne ngir nga àgg ci dëkk benn jëm tey ji. Waaye nag li ci am solo mooy ñëpp xam ni woote bi ñuy woote mooy woo murit ci sëñ Tuubaa ñu gis li sëñ bi dañ ngir suñ jëmm yi. Jëme leen Mayumba fan nan dem Gabon ni nga koy waxee.
Waaw, nan dem Gabon mooy bi ñu nekkee Sénégal.
Waaw.
Waaye tey moom nan dem Mayomba.
Nan dem Mayomba. Bu ñu demee Mayomba nag ci woote bi, kon lan lañ fa war a fekk mooy ay semb ak i projet. Sampool na ñeenti bantam ñu simpi sànni.
Te lañ jëm. Xam naa comme leeral nga fii. Dañuy ànd ak sëñ Mamor Mbaye. Mamor, yow fi ñu ñëw yow mooy lii am ci sunu waaj ñi fi jële génne ko, jotewut ak kenn dara, mës a tooñ boromam, mës a tooñ moromam. Lu mel nii am tey ñu tolluwaat ci lii. Sëñ Mamor, yëg-yëgub taalibe bi sëñ Mamor ba ñuy gën a sëñ Tuubaa, mag ñi fañ toll woon, yëg sëñ bi bëgg 2 minute, looy wax mbokk taalibe?
Sëñ Bay daal, man li ma jàpp mooy yëg-yëg ba sëñ Modou Lo Dagana amoon ba fekk sëñ Tuubaa Mayumba, amut fu mu jaar, xamut fu mu jëm. Ñun bi ñu jógee xam nañ fi ñu jëm. Ñun xam nañ fu ñu jëm ñun. Mais sëñ Modou Lo Dagana, sëñ bi sax mën nga ni du nit, ndax sëñ Bay Jaxate moo ko ni nuru nga Yàlla jëfin, nuru nga yonent bi doxin, deesu la xam, deesu la miin, Yàlla nga juy nuru nit. Waaye sëñ Modou Lo Dagana moo fi jógee dem fekki sëñ Touba un an. Mu mel ni bu fi jógee woon tey jii, bisu tey bii le 6, mu mel ni le 6 déwén lay doog a dugg Mayumba gis sëñ Touba.
Sëñ Moussa Ka ni jaxala manding la dox cib gaaw, romb Sierra Leone fanaan fi gaaw. Xëye Basarlong ba jàll biri bi laaj sëñ Touba weesu arab bi. Dox na mën a róoyee jaar Grand Léon, wàcc Grand Popo fanaan li karle. Xëye bulaa ma romb kab dimbal ma di seen dunub tëbu tenaa làmbal ma. Xëye fa jëm Cameroun ñoñ kurmaana ak simileeki gurboo ñu neewi maana. Mu romb leen tefesu jëm Besir wëli laaj sëñ Touba ñu naan ko baafi. Mu wër Grand Bassa bawoo Aboja tefesu weesu Abidjan wër suuf sa dox Akara tefesu weesu Winda laaj sëñ Touba ñu naan ko Wida. Mu war ca gaali géej jaar Lagos jaar ci réew ma ak sa Cap Fos romb Bata dem Douala laajte doomi doomi Asawa. Porto Novo Cotonou City Kama kooku nag moo jël si waat maam Cheikh Anta. Sëñ Moussa Ka moo ni ba Ahmadou Ndiaye ñëwee, ba Ahmadou Lo ñëwee la Sidi Anta gontu, Ahmadou Ndiaye Diop la defoon ab sant. Cheikh Modou Ndiaye Diop daan na boot njool Anta di dugg ca gaal ya ñu mel ni jant. Daan na ko boot di xuus ca dex ya ak Maria di jaar ca looca ya ba jàll dund ya. Gis nañ fa xeeti ninki nànq ya ak bangooñ ya ñoo daan def taatu nen di yàpp nit. Jaaxonke jallonke ak tandonke koñaajo ak balonke ak xaasonke daan nañ dogaale Seex Anta ca Galwaa te mënuluñ ko dara dara ci Galwaa. Lambar na la ko fekkoon, sëñ Modou Lo Dagana ko fekkoon maa yomba murit yëpp nan waat def yoon wi farata boole ko ci sunuy ponk.
Maam Mor, Maam Mor, da ngay arrêté ndax fii dafa lëndëm te yi ngay tudd mën nañoo génn fii fekk loolu wóorul.
buñ ñu fekkee Buñ ñu fekkee Kenn rek a ciy jàpp.
léegi tënkal. Balaa gaa yi génn.
Bu boobaa kenn rek a ciy jàpp.
Muy kan?
Ki leen jommaloon Seex Bamba moo jommal jinne yi, moo jaaxal naar ye wan noon ba jàngoon ba wanu lef ñu weex ñaa ngi koy ñaawal raamal ñu ñuul ñaa ngi jaw di jëf.
fii. Ahmadul Khatib. Jërëjëf sëñ Mamor, kon dinañ jël nag ki bàyyi ko Angleterre ak ki bàyyi ko France, ñu wax ñu ñoom lu ñu yëg ba tax ñu teew ci tay bi incha Allah. Mbokk yi, niñ ko waxee woon léegi rek, ñoo ngi wàcc jëm fi nga xam ne mooy Mayomba. Am na nag ñaari jàmbaar yoo xam ne kenn ki mi ngi bàyyi ko Angleterre, kenn ki bàyyi ko France. Ki bàyyi ko France nag nekk soxna Ñaaña, doon jàmbaar ci liggéeyal Serigne Touba, doon jàmbaar ci Touba ci kanam, nekk ak soxna Fatou Thiam Maam Jaara ci diwaanu Paris. Soxna Ñaaña, lan moo tax nga bàyyi ko tey fi nga xam ne mooy France ñëw fii? Gis nañ say at bariwut, adduna yi teewoon na la lu baree bari ci adduna bi, ñu ngi daw jëm ci adduna, nga bàyyi lépp wut fi nga xam ne mooy Mayomba. Lan moo waral loolu, soxna Ñaaña?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax, di sant borom Touba. Ren nag dama fas yéene woon am yéene ñëw ci caravane bi, ndax dama amoon yëg-yëg daal ci caravane bi daal, ma ñëw xool liggéey bi nu muy demee, am yëg-yëg daal moo ma fi indi. Yëg-yëg, am yëg-yëg liggéey sëñ Touba, am yëg-yëg xool par exemple li ñuy wax ci jaar-jaar Serigne Touba ak li ñuy gis suñuy bët nan la mën a correspondre. Donc looloo ma fi indi. Ñoo ngi sant waa caravane bi sur les traces de Cheikh Ahmadou Bamba. Liggéey bi rafet na depuis organisation, ça fait plus de 4 mois ñu jéem ko ñu organiser caravane bi, restauration bi, transport bi, lépp taw féexe na. Donc fii moom bi ma fi ñëwee damaa yokk sama bëgg sëñ Touba, dafa gën a yokk, nga xam ni réccuwuma ko, lépp loo xam ne doon naa ko def ci liggéey sëñ Touba rek, loolu moom dafay gën a yokk sama pas-pas, dafa gën a yokk fii ma fi ñëwee ak zone humide bi nga xam ni Sénégal nu mu mel, chaleur bi, fii nga ñëw humide, ay garab rek, nga xool temps 1800 yi nu mu meloon, léegi jusqu'à 2015 y a pas grand chose bu changé par rapport en terme d'environnement bi, nga xam ni sëñ Touba rek ay góor. Sant nañ bu baax.
Soxna Ñaaña, après loolu lan ngay wax sa mbokku jullit yi, mbokku taalibe bi nga xam ne yéen a bokk sëñ Touba, te bi nga ñëwee am na loo yëg, yaa ko wax, lan ngay wax mbokku taalibe yi?
Xanaa di leen soññaat rek ñu ñëw, parce que fii moom soo fi ñëwee di nga xam dëgg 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 ni sëñ Touba góor, parce que ñun toog nañ ci oto bi, lu nekk def nañ ko, waaye da ngay xool temps wu époque boobu noonu, gaal yi ñu doon jël, yoon yi amul woon, sëñ Touba toog ñu boole ci ko, ñu boole ko di ko teg ay nattu ba mu koy dékku ndax ñun, parce que ñun moom am nañ matati goo xam ne su dul woon moom xam naa ne àdduna ak àllaaxira moom duñ ci am yaakaar. Donc maa ngi wax invité sama mbokku taalibe yëpp de la diaspora ak ñi nekk Afrique yëpp, ñu ñëw ci caravane bi, caravane Mayumba bi, ñëw def nekk def un lieu de pèlerinage de Mayumba à de Lambaréné à Mayumba. Loolu yëpp dem montagne sainte nga xam ne foofu lañ takkoon sëñ bi, am ñu ko fa tiire, nga xam ne ahlu badar ñëwoon na. Loolu yëpp dalay indil conviction ak foi bi nga xam ni Sëñ Touba rek ay góor, sëñ Touba rek moo liggéey sëñ, moo liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Touba rek moom moo jaay léppam pour rien que pour répandre enseignement wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kennal sunu borom. Jërëjëf.
Ziare ndokkeel la. Bëggoon nañu xam lan moo la motiver ba tax nga bàyyi ko UK ñëw fii nga xam ne tey moom mooy Mayomba ngir topp trace du Cheikh Ahmadou Bamba.
Loolu moom yomb na. Soññe bi moom sëñ Cheikh Mati Lay bu sëñ Abdou Aziz Bara moom moo dem première fois Mayomba, fekk ma nekk daayira, mu envoyé ma benn vidéo di ma wax naan: "Baye Fall daal, yow daal fii war nga fi ñëw." Alors depuis ce jour là mu nekk sama coin un peu ci bopp bi. Alors ba daaw aussi mu defaat la même chose. À partir de ce jour là ma ne xaaral, xam nga nan lay def, jéem a à partir de maintenant chaque jour bu ma defee 100 pounds, d'ici année prochaine dinaa am au moins 1000, 1200 pounds. Et Yàlla def ak ndimbal borom Touba mu defal ma si lu koy sama njort, donc ma ñëw sans problème et puis alhamdulilah, sant Yàlla.
Bi nga ñëwee, lan nga yëg par rapport ak yéene bi nga amoon pour ñëw? Lan nga ressentir bi nga ñëwee?
Loolu li ngay ressentir si borom Touba mooy li ngay sentir bi nga commencé ak ba bi ngay waxee wax ak yéen nii, parce que man li ma ngeen exercice bi may def nii mënuma ko, vraiment mënuma ko, ndax dañ koy ma ko ñaan ngir ndimbal borom Touba rek moo tax may wax ni, waaye sinon du loo xam ne man vraiment mun naa ko. Léegi nag li si nekk mooy yal nañu borom Touba taxawu, taxawu bépp jullit comme ni mu ko ñaanalee ñëpp, mbindeef yëpp rek daal.
Tur bi naka la?
Moussa Ndiour laa tudd.
Jërëjëf sëñ Moussa Ndiour. Kon lii moo nekkoon deuxième point bi. Jaa ngeen jëf.
رليت عن المولى تعالى الذي ربا فؤادي واخناني واكرم بي ربا.